Tutu ci Building Shop, ñu fekk fi Fama Faye, tubaarikàlla macha Allah. Ñu fekk ko nag à l'instant même muy génneel ki nga xam ne moom moo di Toutou Astou benn son. Ñu dégloo noonu ñëpp son bi, waaye laataa loolu rek dañuy daal dugg ci digganteem ak Toutou Astou ba mu jaral ko mu defal ko son. Fama, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax nag, yéen waa internet yëpp nag, sama doom yi, samay doomu xol, ñu nekk ay nit ñu baax. Tutu nag sama doom la bu yàgg, koo xam 20 ans dooy caaxaan. Kon ba mu jógee Amérique, sama loxo la njëkk a dal. Mu nekkoon nekk sama doom, nekk sama xarit. Jëkkëram rek goro rek la may wooye, du ma wooyee lu dul goro, du ma sàllal. Nekk nit ku baax. Comme temps yëpp maa ngi studio doon rendre hommage sama rak Eva Solution, moom laa rendre hommage. Waaye nag tey tut bisu Tutu bi dafa tombeek rek son war a génn tey, ma indi ko son mu dundaale ko ci mbégte bi. Waaye bi ma njëkk a way mooy Eva Solution, te mu ngi ci yoon bi di ñëw.
Tax nga def choix wu Eva Solution?
Waaw, dama koy rendre hommage nag. Waaw, sama rakk jooju nga xam ni sama rakk xol la. Waaw, ku gis daal am na lu ma manqué, muy sama rakk, namm naa ko, mu bëggoon ma lool nag, fonkoon ma lool, teral ma. Yàlla dogal mu dem bàyyi ma fi, waaye li may sant Yàlla mooy bàyyi fi dara lu ñaaw. Eva Solution mooy moo tax boo xoolee son yi ma génne yëpp, bosam moo waroon a njëkk a génn, mais comme tey dafa tombé bisu Tutu Astou, loolu moo tax Tutu Astou tey wayam ñëw.
Mais Fama, dafa mel ne bi Eva làqoo ak léegi da nga wàññi lu baree bari.
Waaw, ndax ku wax jigoon jigatu la, ku jëf jigoon jigatu la, te àdduna bi dafa jeex ba pare. Nañu jéem a judduwaat rek, ànd nag bokk ndey ak baay ci ñu ko mën a ànd. Kooku sama rakk xol la woon, kooku bëgguma ci sori.
Ndeysaan, parce que da ngeen dund nag ay moment yu fort yéen ñaar.
Waaw, dañ dund moment yu métti, dund moment yu neex, dund tamit moment mbégte, ndax bi mu neexee bi mu méttee la ñu ànd, mu neex tubaar fakal la, Yàlla dog buum ji, te loolu sant Yàlla la.
Mu bàyyi la fekk ay jirim, Fama war a continuer mission bi.
Waaw nag, ma ci sant Yàlla bu baax. Yaayam mi ngi fi, famille yëpp boo waxee ñu ni Fama Faye, Fama Faye, nekk ay nit ñu baax. D'ailleurs tey rek mi ngi waroon a fekk seen dëkk Njàmbur, danañ fi am màggal gu rëy, gàmmu gu rëy, ma waroon ci teew. Waaye comme démb dañ ko doon sargal, te ki ko doon sargal ni sëñ Góor Al Amin, ma koy nuyu di ko ndokkal ci li ñu defal démb, ndax doon sargal Eva, indi ko jox ma tableau boo xam ni boo xoolee li ma nekk studio yëpp damay jooy, ndax sama xol moo sori.
Sa xel ci lan la dem ba tax nga nekk?
Waaw, namm ko, namm sama rakk ji, namm ko lool nag.
D'accord, bëgguma cee xuus ñu yàq émission bi, bàyyil ma daal dugg ci ki nga xam ne tey moom moo di Building Shop Baye Tutu, mu def lu doy waar li yow it nga ñëw bettee ko ak lii ba tuddaale ci ki nga xam ne tey moom moo di borom këram di monsieur Diop.
Waaw, Mouhamed sama goro la, daf ma bëgg lool, mu bëgg mu respecté ma yëpp. Goro rek la may, du ma sàllalu danaan Tutu waxal sa yaay mu ñëw def fi ay fan. Tutu nag sama doom la bu yàgg, booba dara xewul, booba du diw yi amul, ñu àndoon di jouer théâtre, di jouer ay série, ma nekkoon ci yaayam, chaque minute ñooy toog. Boo xoolee tamit American Shop duma ci gat, boo xoolee téléfilm bi daaw boobaak léegi maa ko tourné. Loolu mooy sama yaay yaa fekkee woon démb, yaa ko fekkee waat, kaay kaay wax ko. Loolu moo waral tey téléfilm bi maa ko def, mais pour ma bëgg ko bégal rek, xale la bu baax, te li mu am maa ngi koy ñaanal xale yëpp, ku ci sa wërsëg nekk rek Yàlla na la jik. Xale bu baax la, mën naa am lu nekk, bi ci des yaayam ku ko gërëm la, ndax yaayam diiraa ma nekk studio, maa yaayam mi ngi déggante, mais dama dem ba bëggatuma sax déglu audio yaayam, ndax laaw la cat daal, lebal lebleel na ko, fayloo na ko borom. Ku teral ndeyam la, nekk xale bu baax, nekk sama doom la, sama doom la.
Yaa ngi koy bamtuwaat rek.
Waaw, sama doom la, dañoo yàgg maa ngi moom, sama doom la. Ci bi muy am 5 dërëm ñu koy bokk, ci bi muy am 10 dërëm ñu koy bokk, mu bëgg ma, xam may kan, respecté ma. Barki démb nag mu defal ma lu cher ki ma ñàkk. Am na ñoo xam ne lebalu leen sax, nañ ko jaale si.
Muy kan?
Muy Eva. Am na ñu ma ko jaale siwul, waaye moom dafa dagg paas ànd ak Mouhamed Diop borom këram, ñëw fekk ma Njàmbur.
Te foofu ku ma fa fekkee kooku ma bëgg.
Njàmbur la la fekk, jaale la sa rakk.
Jaale si ma waa.
D'accord, nga bette ko ak son bi sànq, ñu ngi leen gis yéen ñaar, yéen a ngi waxtaan, mu nekk moment boo xam ne maa ngi xool ka waa jooyi waa.
Waaw, Tutu moo toll noonu rek.
Lan la wax ba nga jooy Fama?
Xam nga nit ki soo ko waxee lu neex day dugg ci biir xolam, loolu rek la. Li ma ko wax moo neex, dugg ci biir xolam, mu sentir ko. Loolu daal moo tax mu nekk la téye boppam. Nit ku nekk tamit wax bu neex da nga koy déglu. Ma ànd ci rek ak sama rakk ji, moo kër lépp def ko way ci way lu neex, Soxna Ngom mu Sëriñ Fàllu, nekk nit ku baax ak artiste ma ci jàppale ma bi ma nekk ci studio, artiste yëpp gis naa leen, waaye daal sama rakk ji daal moom laa àndal. Boo xoolee parole yu bari moo koy teg, Soxna Ngom.
Tey lan nga koy wax nag en tant que entrepreneur?
Waaw, mu gën a góorgóorlu nag, gumba taxlu nag, mu ngi doog a noonu, mu ngi doog a mag li mu doon doon. Dama boo dégloo ci biir way yi, dama ne Mouhamed Diop tepp tepp nga fi fekkoon ngay di fi réet. Loolu boo ko déggee mooy xale màgg na, tubaarikàlla daal, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla defal cat boutique bi, lim building bi li mu ciy séntu, Yàlla ko Yàlla defal kaw a njort ba dina ko am nag, ndax ku jaamu sa yaay ba mu ñaan loo yóotu danga koy jot, te jaamu na ndayam. Moo tax ma ànd ak sama rakk ji rek ci baaba, waaw ñëw.
D'accord, du ñu dem nag te waxuñu ci actualité, ndax gis nañ suñu animatrice bu mag boobu noonu démb ak léegi gars yi ñu ngi génn di wax ci moom. Tey lan nga mën a wax ci information yi nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci moom?
Wax dëgg Yàlla, man duma xalaat xalaat bu ñaaw. Ku xam Fama Faye géwélu VIP, duma xalaat xalaat bu ñaaw. Sama bëtit li ma neex rek lay xool, muy lu baax. Samay nopp it maa ko moom, lu baax rek laay dégg. Heureusement nag talu woon sax nag internet yi, ndax boo xoolee sama kanam xam ni samay nelaw daa jeexoon, ndax am lu ma bëggoon, bëgguma dugg ci xolu nit ñi. Waaye bu nekkee loolu am na it, Yàlla na ko Yàlla teggee. Li ci des it, cat baaxul de, cat bu reyul semmal. Yal na Yàlla ma sotti cat. Nit ku baax la Pape Cheikh, nit ku baax la, te def na lu ne ci réew mi. Ndogal nag day ñëw fu nekk su fekkee am na, ndax yaa ma ko wax léegi, ndax aw ma woon jotam, maa ngi woon ci sama liggéey li ma nekkoon léegi. Mais boo bëggee dégg-dëgg daal, lépp cat la daal. Nañ leen musu cat te daw lu bari.
Ñu bàyyi la rek nga joxe kàddu gu mujj gi ak projet yi.
Waaw, projet yi nag ñu ngi ci. Ku ma xam-xam ni Fama Faye géwél, maa ngi tourné ay série yu bees, waaye maa ngi sama boutique ànd ak ci baaba rek, sama rakk ji mu bëgg ma loolu. Bu ñu xëyee niroole jaay suñuy cuub 3000 foofa te ñu jox désert bi ñu sol, bi ma sol noo koy jaay mètre 200 la.
Ngeen koy jaayee léegi?
Waaw, gisoo soxna moom ci la sol. Kon nag loolu ci daan doole la bokk, te ñu ngi toog di daan doole. Bi ci des am na lu leen lu baree bari dinañ ko gisee ci kanam, ndax ñu ngi ci liggéey bi.
Merci Fama.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu, jërëjëf.